Dem na sax ba naan ko fépp foo ma woo rek, incha Allah dinaa la fa fekk si, te convocation tamit boo ma ko indilee dinaa dem wuy ji, dinaa assumer, te tamit dinaa wax lépp tamit ni mu demee. Kon dalay wan ne Farba Ngom ak ki nga xam mooy Mimi Touré, ñoom ñoo bokk fañ doon jëlee xaalis. Kon Mimi Touré bu jógee tey di taxaw comme sainte nitouche, maanaam koo xam ne xamul dara wala laalewul dara, loolu noonu Farba du ko mën a accepter. Moo waral démb mu taxaw ci public bi yëpp wax ne carrément ana kan mooy Mimi Touré. Mu nekk propos yoo xam ne ñenn ñi jaaxal na leen, mais ñu bëri nag maanaam dawul seen yaram, jaaxalu leen.
Waaw, jërëjëf Ndeya. Xam nga Sénégal dañoo nekk peuple boo xam ni dañu am yërmande.
Dëgg la.
Mais man boo xoolee Mimi Touré ak propos yi nga xam ne Farba Ngom wax na ko ba ki démb ci Assemblée nationale bi, quand même da nga xam ni vraiment ñun nguur yi ñu yàgg yor wala ñu yàgg di jiite, dañu yàgg yàpp.
Dëgg la.
Ñu yàgg fontoo. Yàlla xam na ko, parce que boo xoolee Farba Ngom tey jii bu taxawee ci Assemblée nationale mais avoué carrément que ñoom ñëpp ay sàcc lan.
Dëgg la.
Mais ñun tey jii ana suñu justice?
Bu nekkoon ci.
Ci ban Sénégal lañ nekk tey ba Farba Ngom taxaw ni ñoom ñëpp tey jii, parce que Mimi Touré nag fàtte, maanaam fàtte xaju fi. Xam nga la moo tax. D'accord, Mimi Touré léegi àndatul ak waa Benno Bokk Yaakaar.
Mais loolu dafa am lu tax.
Dañuy xool lan moo tax àndatul ak waa Benno Bokk Yaakaar, moom Mimi Touré. Parce que tey jii nii man li ma gëm mooy Mimi Touré tey bu ko président Macky Sall joxoon poste de présidence su Assemblée nationale ba mu doon yaakaar, tey ba tey mi ngi ci seen biir. Te tey jii gis nañ ko à chaque fois mi ngi rappeler ñoom waa nguur gi que seen troisième candidature tey jii warul mën a nekk. Mais tey jii Mimi Touré bu fekkoonte ni président Macky Sall joxoon na ko présidence Assemblée nationale mu nekk seen biir ba tey, mais du ci ngaan da ciy tëj gémmiñam. Il faut que loolu aussi tamit ñu koy rappeler.
En plus motion de censure bi nga xam ne voté na ko tamit du ko
Mimi Touré Mimi Touré, d'accord, Mimi Touré moo ko nguuru président Macky Sall gi fi ne pendant 10 ans, bilan bu fi président Macky Sall def, ñoom ñoo ko ànd, da ci yoroon ay poste de responsabilité.
Exactement.
Ah oui, moom yoroon na fi ministère de la justice. Dossier yam tombé la ñun xam nañu ko ba tey mi ngi fii, nekkoon na fi premier ministre ak yeneen i ndombay tànk yoo xam ne tey jii nii moom Mimi Touré. Mais yoroon na ko ci nguuru président Macky Sall. Ah oui, ba pare gisoon nañ ay position yu bare bare yoo xam ni mi ngi ko daan taxawee, daan ko amee. Tey jii moom Mimi Touré, tey jii nii mu nguuru Macky Sall gi fu ñuy taxawee rendre compte, moom dafa war a taxaw ci wet gi moom aussi tamit rendre compte. Loolu moom mooy dëgg. Loolu Farba Ngom nag, pour la première fois ma d'accord boobu tey jii ci li mu wax. Pour la première fois ma d'accord ak Farba Ngom ci position bi mu taxawee nii.
Mburu foofu farine de.
Wax na dëgg, Farba Ngom fu ñu ko woowee tey jii nii déglu ko, déglu ñeneen ak ñeneen, war nañ fa war a moom woo Mimi Touré, déglu ko mu rendre compte peuple sénégalais bi. Loolu moom mooy dëgg. Buñ ko defee moom mooy dëgg.
Mais est-ce mais est-ce que Farba amul
Suñ ko deful moom mooy dëgg. Léegi nag
Kébé, Kébé.
Voilà.
Ban politicien moom la ñu jëloon xaalis si biir këram?
Farba Ngom.
Farba Ngom.
Waa léegi tey jii moom fan la mujjee problème boobu?
Ah.
Mais ba tey moom la ñuy wax quoi, parce que xam nga loolu sax di ko gum ci.
Jusqu'à présent, voilà.
Mais instant bi nii, parce que boo xoolee Mimi, ñoom ñi ngi ci seen instant bi, coow li ci seen biir la ñoom ñaar.
Seen biir, waay.
Seen biir waa APR.
APR. Ñoom ñooy feeñalante daal.
ñoom ñooy ñeent. Farba Ngom moom nanguwul ni du sàcc de. Moom nangu na ni sàcc la moom. Moom nangu na ni sàcc la. Mais nag li mu mënta nangu mooy Mimi Touré ci boppam bi ni mu bëgg a taxawee ci kanamu Sénégal yi, bëgg a setal boppam, bëgg ni ku clean la.
Merci
Moom Farba Ngom loolu la nanguwul, te man je suis entièrement d'accord avec Farba Ngom. Mimi Touré tey jii nii, quoi qu'on puisse dire, lu ñu mën a wax tey jii nii, 10 at yi nga xam ni président Macky Sall moom la yor nguur gi, mooy 10 at boo ko génnee ci 10 at, 2 at a ci des président Macky Sall mu jeex.
Non, man mii sax d'accord naa ak moom. Dëgg la.
Kon moom li ëpp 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 solo ci nguuru président Macky Sall da koo ànd ak moom, daan défendre ay bilan wam, daan ànd tooxi doona yi fi jot a jaar yëpp. Mimi Touré mi ngi woon ci seen biir. Loolu moom mooy dëgg. Kon tey jii nii fu Farba Ngom rendre compte, parce que Farba Ngom tamit li mu wax mais c'est ay révélation de taille la. Nee na man dam te wax na dëgg, xam na leen, moom mooy géwélu président Macky Sall.
Ça c'est vrai.
Moom dafa nekk ci seen biir, xam leen bu baax a baax, comme Moustapha Cissé Lo. Ay jamono gis nga Moustapha Cissé Lo da daan menacer ministre yi ak DG yi, mais gis nga fan yi moom Déggatuñ ko fenn moom Moustapha Cissé Lo.
Waa Cissé Lo, waay. Kenn du ko kii. Dafa xawoon tawat nag.
Mais tey Moustapha Cissé Lo boobu, Farba Ngom bii tey la ñu gis koo xam ne ku sadik la, ku nekk ci seen biir, koo xam ne tey jii
Ndax bu taxawee ñun ñëpp ay sàcc lañ.
Li mu wax, parce que moom moo ni xaalis ba ma la daan yóbbul Mimi Touré ak fa mu ko daan jaarale.
Xam nga.
Xam nga, xam naa.
Loolu déjà tey jii man bu fekkoon ni dañoo nekk ci réew bu normal rek.
Non Kébé, Ay ci yoo xam ne warul xaar.
Procureur de la République. Procureur de la République ci saa si. Parce que xaalisu askan bi la.
Da leen waroon a woo, auditer leen, ne leen kaay leen ngeen wax ma yéen fan ngeen xaalis bi, foo leen ko jëlee, pour ñoom ñu mën koo leeral. Mais malheureusement voilà, xaw ma daal ban
Dans quel pays sommes-nous? Moo tax comme ni Mimi Touré wax nii.
Non, si benn côté vraiment dafa am loo xam ne dama si d'accord ak yow. Avec tout ce qui se passe là, peut-être que dinañ toll moment boo xam ne il y aura des retombées. Mais retombées yooyu noonu, balaa muy am, il faut que ñuy jóge fi, keneen ñëw fi toog pour ñi nga xam ne lii c'est des choses yoo xam ne les Sénégalais notent.
Mais waruñu woon xaar.
ñi ngi bind, Ñi ngi gis. Mais tey jii ñoom suñ fi nekkulee, keneen toogaat fi, non, nañ leen woo benn par benn.
Benn en tout cas vraiment vraiment Mimi Touré moom fi mu ne nii, man pour man sama xalaatu bopp la. Man munu fee taxaw man di ma jox benn leçon de morale. Très sincèrement. Léegi moom daal, xam nga lan mooy waa ji fi mu ne nii.
Mais ñu gis
Moom Mimi Touré. En tout cas nag li muy def baax na, ñu ngi koy saluer, parce que problème troisième candidature, ku ne xam ne ni mën na taal dëkk bi. À chaque fois mi ngi koy rappeler président Macky Sall pour mu dellu ci gannaaw. Mais man li ma gëm te mu leer ma naa ñi kan yi mooy que ni Mimi Touré, bu ko président Macky Sall joxoon présidence Assemblée nationale, moom ba tey ma nga fa. Te li ma gëm mooy dana bokk ci ñuy défendre, bëgg a daganal candidature président Macky Sall.
Mais
gis nañ fi Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall tey jii ay Sénégalais yi dañ koo nawoon ci xam-xamam, ci njubam, éthique bi mu amoon. Mais gis nga tey jii kenn xàmmeetu ko, Yàlla xam na ko. Man xamuma man nguur li président Abdoulaye Wade waxoon que ni day dofloo nit, mais am na ci ñoo xam ne tey jii nguur gi def leen a dofloo carrément ba kenn xàmmeetu leen.
Mais Kébé, Li nga xam ne Mimi Touré def na ko wala jamono ji dafa mel ni que ne dafa nekk ci côté peuple bi nag.
waaw.
Gis nañ démb voté wu li nga voté na li nga xam ne moom mooy motion de censure bi ak yeneen ak yeneen. Dafay wenn ni dafay loolu dafay wane ne politiciens ñoom seen bopp lañ fi nekkal.
Xam nga motion de censure bi
seen intérêt personnel fépp foo xam ne seen intérêt nekk fa, duñ fa taxawaalu.
Foofu sax Mimi Touré mi Mi ngi man Mimi Touré, man xam nga la laa koy balaa mi mooy comme que Farba moom nee na ko xaalis bi gars yi sàcc, yow mos nga ci.
Man noonu laa ko jàngat boobu laa ci am.
Na rendre compte, delloo xaalisu askan bi, parce que moomu ko, Sénégal yi ñoo ko moom.
Kon delloo dina bëri.
léegi nag Instant bi mieux vaut tard que jamais. Mën na tuubaat comme ni ko gars yi di waxee, vraiment fas yéene jaar ci yoon bu baax ressaisir.
bi bu mag bu ko président Macky Sall
Mais nag balaa looloo am, bu fekkente ni comme li ko Farba Ngom di wax dëggal, dafa sàcc xaalisu ci, dafa mos ci affaire yi, na dem delloo ji, parce que nag dañ ko soxla. Léegi nag pour ñëw ci motion de censure bi nga xam ne ci dungoo sànq, parce que boo xoolee motion de censure bi démb, pour def ci benn kii tuuti rek dellu si waat, benn pièce la boo xam ni ñii di waa Yewwi Askan bi dañ koo lalal.
Démb waxoon naa ko fii mën na nekk piège.
dañ koo lalal Ñii di waa Wallu Sénégal.
Ah donc Kébé, c'est une démb nit yi ñu ngi ko doon wax.
Benn piège la.
Confirmation.
Benn piège la boo xam ne man am naa ci ay firnde yoo xam ni Yewwi Askan bi lalal lañ ko Wallu, te malheureusement piège bi daanu nañ ci.
Man
Xam nga lu tax? Boo xoolee budget yi fa jot jaar yëpp, gars yi voté nañ.
Dañ ko voté kay.
Ñan ñoo ko voté? Léegi nag Yewwi Askan bi ñoom mënuñoo génn ci télé yi naan ñun suñuy député ñu ngi koy voté, mais député ñi ñoo ko dul voté, alors que ñoom ñoo àndoon def coalition. Léegi nag pour ñu Sénégalais yi xam ko, ñu xam ni carrément ñii ñooy workat yi, ñii ñooy waaba jiiba yi, il fallait que ñu def lii nii muy motion de censure bii nii, pëtamee ko, indi ko biir Assemblée nationale. Léegi nag gis nga bi ñu ko indee, parce que boo xoolee ñun, boo xoolee démb bi ñuy def émission spéciale fii, ñi woo bi nga xam ni waa Wallu daan nañ ci pièce, mooy tudd mu àggale, daan nañ ci pièce bi, ñi doon woote ñépp dañoo mere waa Wallu. Nga xam ni waa Yewwi Askan te li ñu wax mooy waaye Wallu ay traître lañ. Nga xamante ni si ni ñoom lii lañ ci jublu woon. Léegi nag bi ñu dikkee, gis nga député Yewwi Askan bi yëpp ñoo voté pour la motion de censure.
De censure.
Ak plus Mimi Touré ak Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Waa Wallu Sénégal ñoom taxaw fële boycotté, lànk ni duñu ko voté.
Ndax parce que lii vote secret la.
Merci beaucoup.
Mënoo xam kan moo voté ak kan moo voté wul.
Léegi nag Yewwi Askan bi fi mu ne nii ñoom, au lieu que ñu génn ci plateau yi naan waa Wallu ñooy traître yi, léegi askan bi ñoom ci boppam xamal nañ seen bopp que ni ñii nag ñooy traître yi. Te loolu piège la boo xamante ni si nii ndëgg sërëx la boo xam ni Birame Souleye Diop ak ay ñoñom lalal nañ ko waa Wallu, et malheureusement gars yi daanu nañ ci piège boobu noonu.
démb jaaxal na ma lool lool.
Fi mu ne nii askan bi démasqué nañ leen. Te en tout cas gis nga ci kanam waa Wallu ñoom itam danañ am lu ñu bëgg biir Assemblée nationale. Te leer na leen naññ ni bu lëkkaloo ak Yewwi Askan bi duñ kii, te bis boo foofu la leen Yewwi Askan bi di xaare aussi. Bi fi mu ne nii, Yewwi Askan bi ñoom li ñu bëggoon daal ñoom ci gàttal ci motion de censure bi muy Démasqué wax sénégalais yi kenn ñun suñuy député, ñun en tout cas Yewwi Askan Wi liñ bëgg ñun ñoom ñu ngi koy def à 100%, amul kenn benn faay bu ci am, amul kenn ku ci manqué, ñu ngi koy def ba mu mot sëkk ci Assemblée nationale. Te démb motion de censure bi du ko wane clair et net. Léegi nag défaillant yi nga xam ne ñoom ñooy def yooyu noonu, tey jii affaire yi masqué démasqué na leen.
Ndax boo xoolee sànq yaa ngi koy wax sax wala waa continuer.
Waaw Kébé, juste benn question rek. Comme ni nga ko waxee démb, vraiment ñu ngi doon suivre seen édition spéciale bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def, ak la réaction des internautes ak peuple sénégalais bi.
Dëgg la.
Beaucoup sax bi ngeen koy def, ñu ngi commencé woon indi thèse bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom waa Yewwi ñoom ñoo def piège bii nii.
Exactement, thèse piège.
Léegi aujourd'hui bi affaire bi jeexee, gisuñu ba tey koo xam ne nekk na wàllu peut-être génn wax.
Bien sûr, ci saa si la Mamadou Lamine Thiam mi nga xam ne moom moo jiite groupe parlementaire bi ñëw RTS, teg nañ ko fii RTS en direct, taxaw wax ni ñoom voté wuñu li nga xam ne ñun kay xam nga leen gisul.
Ak Bara Dolly.
Waa Yewwi waa Yewwi ñoom ba tey yéen parce que fi mu ne nii ñoom li ñu waroon a wax urne yi, maanaam vote motion de censure da leen ko waxal, ñoom lañ déggul fi mu ne nii fenn ñu wax ci, parce que ñoom liñ bëggoon a wax nekkul ñi dañ ko waroon a wax bouche à bouche, mais dañ ko bëggoon wax.
Abdou Bara Dolly taxaw na ne Yewwi Dañ ko waroon jëfe.
Merci beaucoup. Ñoom loolu lañ ñu bëggoon te réussir nañ ko. Léegi nag waa Wallu ñoom ñoo fi nekk di expliquer wu bëgg a xamal la askan bi, te léegi nag askan bi ñoom li ñu waroon a xam xam nañ ko mooy ñan ñooy di nekk Assemblée nationale di jàllale budget yi nga xam ne jàpp nañ ni njëriñu askan bi nekku ci te saa su vote budget yi dikkee mu jàll.
Daa mel loolu dëgg de yàgg de. Man kay man loolu noonu la ma jaaxalee woon. Dañ koy voté.
Léegi nag Yewwi Askan bi ñoom xam nañ carrément que ne ñun suñuy député voté wuñ benn budget, mais député yi voté budget léegi askan bi xam nañ ko.
Léegi Kébé, Toujours si continuité boobu noonu.
Waaw, lii moom mu nekkee.
Comme tu l'as bien dit, waa Yewwi ba tey gisoo kenn génn wax. Donc fu mu nekk nii quel doit, parce que toujours si réaction yenn internautes yi, nee nañu que waa Yewwi, surtout Ousmane Sonko, fu mu nekk nii qu'il soit un peu plus vigilant. Léegi ñoom ban position moom la ñu war a taxawee instant bii nii?
Xam nga ñoom ñu ci bari dañoo comprendre pour ñoom Yewwi li ñu def nii. Dañoo man démb sax bokkoon naa ci ñi doon wax loolu.
Dëgg la.
Mais ñoom li ñu def ndeke togg nañ ko, xam nañ bu baax a baax liñ doon def. Liñ ci jubloon mooy lii te am nañ liñ ci jubloon.
Am
Ñoom xam nañ bu baax que ni sans Wàllu Sénégal, mais motion de censure bi mënul jàll.
Ñoom duñ gagné. Pourtant démb nii laa ko man ñoom xam nañ ne seen député matul.
Xam nañ ko bu baax a baax. Mais ñoom demuñu woon, mais seen objectif dëgg-dëgg xamoon na ni mënuñu motion de censure mënul jàll, mais ñu wax askanu Sénégal dëgg-dëgg nag ñan ñooy jàllale budget yi fële ci Assemblée nationale.
Lan moo tax? Voilà.
Te démb nag askan bi yëpp xam nañ ko, parce que koo ci dégg mi ngi naan Wàllu ay traiteur lañ, surtout que député Abdou Bara Dolly démb moom sonn na fii trop.
Gis nga boo bëggee dégg dëgg
Te malheureusement ndeysaan daan nañ ci pièce boobu. Ñoom fi mu ne nii gis nga waa Wallu xam nga lu ñu waroon def, dañoo waroon dikk rek gëmmu voté. Gis nga garab du neex. Dañoo waroon a gëmmu voté puisque motion de censure bi jàpp na ni njëriñu askan mi ngi ci, ñu dikk gëmmu voté ba pare nag bu ñu paree doo koy wax askan bi que ni ñii kat nit ñi def nangam ak sangam. Mais le fait que ñu dikk lànk bañ koo voté rek moo tax ñu daanu ci pièce bi nga xam ni tëddal nañ leen ko. Muy waa Yewwi Askan bi, te instant bi dañ leen coûter très très cher, parce que gis nga réaction yi nga xam ni jamono ji askan bi ñu ngi koy am envers eux.
Gis nga kii opposition bi, ils sont majoritaires numériquement, en numérique, mais minoritaires dans la réalité. Ndax boo xoolee député yi nga xam ñoo nekk ci opposition bi, 80 lañ ak 3 neutres yi. Alors xam nga ñoom 83 lañ. Kon dalay leer na foofu majoritaire, mais bu dee ci wàllu vote yi, da ngay leer ne ñoom dañoo minoritaire.
Waaw, parce que boo xoolee ñetti ñi leen war a wala mottali pour ñu am majorité absolue, kenn ki rek moom moo ñëw voté. Wala mi après Mimi Touré xam nga dafa mujj génnaat. Moom moo ñëw dugg, mais Pape Djibril Fall, ku ne xam na ni voté wul motion de censure. Ak l'autre là, Thierno Alassane Sall.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kon député ak ki remplacé Papa Diop aussi tamit, parce que Pape Diop dafa démissionné woon foofu ci Assemblée nationale, am ku ko remplacé, am ku ko fa wuutu. Ñett ñooñu ñoom ñoo nekkoon ñoom ñoo waroon a arbitrer Assemblée nationale.
Parce que ñoom ñooy trois neutres yi.
Léegi li ci am solo daal mooy que ni Yewwi Askan bi ñoom pièce bi nga xam ni ñoom doon nañ ko tegal ñii di waa Wallu, te ñoom ñu far ca sax daanu, parce que ñu bari fi mu ne nii, ñu baree bari fi mu ne nii, boo déggee population bi dañ naan que ni Yewwi ak Askan bi, Yewwi Askan bi ak Wallu nañu tàqalikoo.
Mais dafa mel ni Kébé que xam nga 13e législature bi, lu ñu fa yóbbu dañ koy voté, parce que dafa amoon député yu bëri yoo xam ne parti au pouvoir amoon na ko. Ñu gis ne jamono ji, comme sànq ni mu ko waxee, opposition moo ëppale député foofu noonu ci à l'Assemblée. Mais comme sànq dañu wax budget yi nga xam ne ñu ngi ko fay yóbbu, Budget yi ñu fay yóbbu yëpp dañ koy voté. Kon dalay leer ne am na ñoo xam ñu nekk ci opposition, mais dañ naan ay opposant lañ, mais opposant opposé, xam na lañ ko mën a tuddee daal.
Waaw, parce que Sénégalais ñoom commencé woon nañ am doute ci opposition bi, ah. Parce que dañ doon wax naan ah ñi nan ñu may jàmm, parce que Assemblée nationale budgétaire bi commencé ba jàll, budget bu fa ñëw jàll.
Lu fa yóbbu ñu voté ko léegi. Merci beaucoup.
Loolu moom fi mu ne nii.
Te ñoom nee nañ ñoom nee nañ majorité bi ñoom ñoo ko yore.
Yewwi Askan Wi Yewwi Askan bi loolu moom moo doon ub seen bopp bi.
Voilà daal.
Le fait que ñu naan ñii ñoom ñëpp a yam, lu fa àgg jàll. Te ñoom leer na leen naññi en âme et conscience que ni seen i député la leen fa askan bi yóbboo, ñoom ñoo ngi koy def. Mais comme li ma wax, ñoom mënuñu taxaw ci ay télé jàkkaarloog Sénégalais yi publiquement naan leen defe yaay ñii la wala ñii.
Publiquement di wax. Te amuñu preuve.
Il fallait que ñu démontrer ko Sénégalais yi, tegal ci seen bopp seen ay gët.
Te amuñu preuve.
Te démb loolu lañ def fële ca biir Assemblée nationale, te ils l'ont réussi. Malheureusement pour wàllu Sénégal.
D'accord. Kébé, juste benn dernière question si juste une parenthèse. Comme tu l'as bien dit, Cheikh Bara, démb gis nañ ne que gars yi attaqué nañ ko.
Waaw, bu baax sax.
Bu baax a baax a baax. Mais man benn réaction am rek moom moo ma attiré. Mooy le fait que mu ne dafa génn def déclaration, ñu jàpp ko, gisul ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci opposition bi génn porter voix comme ñi ko ñenn ñi doon defee ci yenn situation yi. Discours bu mel noonu noonu. Tu penses pas que
Mais man bien sûr, moom dafa wax ni gars yi defaluñ ko conférence de presse, mais affaire du ay mbiru conférence de presse.
Non, non.
Gars yi kay, gars yi dénoncé nañ ko, xeexal nañ ko. Moom kay xanaa kay dafa ni xëy na li gars yi def xëy na doyul, doyul, doyul wala déet. Mais li am ba des mooy kay ni moom yooyu yëpp, parce que li mu fi wax ni ay affaire personnel la.
Ay détails.
Te moom député la, askan bi la war a nekkal fële ci Assemblée nationale. Bu intérêt général taxawee, maanaam intérêt askan bi taxawee, lépp loo xam ne intérêt personnel la ak lu mu métti métti métti, da nga ko war a jël tege ko nele.
Pourtant démb yaa ngi doon ko wax, yaa ngi naan ñoom amaana bu ñu voté woon li nga xam ne mooy motion de censure bi sax, génn askan bi yéen a tax ma voté ko, mais pas waa Yewwi.
Mais dans ce cas Yewwi aura tort. Yewwi Askan Wi Dans ce cas nit ñi dana ni yéen kat li ngeen def nii waru leen koo def wala nangam.
Waaw, merci beaucoup. Waru leen ko def.
Parce que lu tax ma ne ñoom xam nga garab guy faj du neex de.
Ñëpp bi ci lañ koy teg.
Ñoom lii nii garab gu leen waroon a faj la, dañu waroon dikk rek gëmmu naan gëmmu.
Dëgg la.
Des fois booy naan am na garab yoo xam ni boo nekkee layam layam doo ko naan.
Boo nekkee di xalaat.
Da ngay gëmmu rek guux wan Ñoom noonu la ñu waroon def démb.
Amul xalaat kay.
Buñ paree nag, boo paree nag boo wér pëlëg ba pare doo ko mën a doxe say soxla.
Merci.
On l'a fait pour le Effectivement.
Léegi nag merci beaucoup. Léegi nag ñoom Naanuñu garab gi pour wér, moo tax fi mu ne nii dañoo continuer, dañoo nar a continuer di gën a feebar. Feebar ba leen daloon fi mu ne nii, bu ko gën a garaaw moom moo nar a dikkaat dal leen.
Mais nag n'oublie pas que Ne nous sommes dans un pays démocratique, kon voilà, ñoom libre nañ voté ku leen neex tamit.
Waaw non Ndeya, effectivement, chacun est libre Chacun est libre de prendre sa propre décision.
Loolu buñ ko fàtte. Loolu tamit buñ ko fàtte.
Chacun est libre de voter. Chacun est libre de ne pas voter. Mais par contre dañ toll ci moment boo xam ne y avait beaucoup de bruit autour de Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon. Y a des noms yoo xam ne sax cité woon nañ ko.
Waaw, muy intercoalition.
Tey jii peut-être que ñoom ñëw nañu voter. Donc aujourd'hui, comme tu l'as bien dit, Wallu vraiment ils sont tombés dans ce piège là.
Dëgg la. Ah, tombé nañ ci dem moom, ndax piège bi moom saa yi nag boo xoolee 53 députés yi nga xam ne Yewwi am na ko, ñoom ñëpp a voté. Ak deux députés yi nga xam ne mën nañ ko ci tudd, muy Mamadou Lamine Diallo ak ki nga xam mooy Mimi Touré. Te moom tamit, comme ni ñu ko waxee sànq, diggante mag Farba Ngom ak diggante mag waa APR sax laay wax, demeetul noonu ba Farba Ngom tamit loolu tamit daal di koy metti. Mais si tamit Farba Ngom, li nga xam ne Mimi voté na ko motion de censure, est-ce que tamit loolu gënul yee naqar bi nga xam ne amoon na ko?
Non, xam nga Ndeya ak Kébé, avant ngay ko ne xam nga naqar bi fan la commencé?
Ah.
Bi Mimi jugee fee ñëw fii.
Ah, damaa xam ne.
Problème bi yëpp foofu. Depuis qu'elle a quitté ñoom seen côté ñëw si côté opposition bi, ci la problème yi commencé.
Ak ba mu waxee opposition bi di ko tàcc, opposant yi di tàcc.
Ñoom xam na ni Mimi Touré est devenu une menace pour eux. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Parce que Merci, loolu laa bëggoon a wax.
daf leen a xam. Xam nga Mimi Touré, pour mu leer.
Ki demoon campagne.
Dossier yi gënoon a compliqué ci seen nguur, ñoom yu xam yu sensible, Mimi Touré moo ko doon piloté. Nga président Macky Sall moo la gën a xam Mimi dafa sañ-sañ la. Dafa capable, coupable li ko gars yi di waxe. Maanaam dafa sadik. Pour gàttal, Mimi Touré c'est dafa sadik. Moom ñoom, parce que boo xoolee dossiers yu tàng yi mu yoroon ak ni mu accéléré la cadence, nga xam ni kii ku sadik dëgg dëgg moom moo ko man. Léegi nag le fait que mu dikk xamal leen seen biir, xamal leen seen biti, ba pare ëlbatiku di kujji ak ñoom.
Élection bi métti woon.
Loolee nag yu ñoom xam na ni fi mu ne nii vraiment day nekk benn menace. Menace te xam xoolal te Mimi Touré ba tey jii nii maanaam lu war a opposé dëgg dëgg defagu ko, parce que boo xoolee à chaque fois sortie muy def, bu génnee buy wax ci ñoom ci mbirum troisième mandat. Moom ba tey jii nii sax Moom am na loo xam ne am na réserve boo xam ne ba tey mi ngi ko am.
Il n'est pas encore rentré dans le vif du sujet.
Non, non.
Parce que day xaar, à tout moment mën nañ ko woo, à tout moment mën nañ ko woo, loolu lay xalaat.
Mimi nanite la. Fi mu ne fi mu leen tey fenn kese la mooy troisième mandat bi. Yéen a ko waxoon, na ngeen ko respecté. Ñoo waroon Sénégal wax askan bi que président Macky Sall dootu mën a présenté wu élection 2024. Fi mu ne nii daal, Mimi, discours am yëpp yëpp, opposant bi yëpp yëpp ci troisième, pour le moment boobu. Waaw, pour le moment ci wàllum troisième mandat bi lay am. Nga xam ni fi mu ne nii Mimi Touré vraiment bu nekkoon wala bu commencé woon nag di opposé wu carrément, commencé dindi, parce que nag man gëm naa ni sax yenn yi mënu koo dindi, parce que bu ko loo xam ni moom bi ñu koy def moo woon ca biir, mais mënu ci àddu. Instant bii nii il est mal placé pour di attaquer Benno Bokk Yaakaar ci yenn yi, parce que loolu ba mu fay xew moom Mimi Touré ma nga woon ca biir, da cee taq ripp. Loolu moom mooy dëgg. Moo tax li ko Farba Ngom wax nii, mais du neex a dindi ah.
Mais Kébé, comme tu l'as bien dit, Mimi mi ngi woon ci côté pouvoir bi. Aujourd'hui beaucoup la voyaient comme peut-être un premier ministre. Aujourd'hui, si benn côté, elle a eu une certaine déception.
Il faut l'accepter. À l'Assemblée nationale.
Mais tey jii nii, comme tu l'as bien dit, nekkoon na seen biir. Xam na exactement ce qui se passe entre ñoom. Est-ce que mënuñuñ ko woon tamit jox benn poste boo xam ne au moins dina des ak ñoom ba tey?
Mais xam nga Mimi ci boppam moom moo toll ci langue politique yi, parce que am Mimi Touré li bëggoon mooy siège assemblée. Xam nga ñu ngi naan ay poste premier, poste premier ministre, mais Mimi Touré moom siège assemblée nationale la bëggoon. Le fait que joxuñu ko, moom àggalewul kii jour boobu, àggalewul kii bi. Dafa buude, génn dem yoonam. Parce que loolu moom moo nekkoon objectif am moom Mimi Touré. Le fait que ñu xañ ko ko nag, moom amatul leneen loo xam ne fi mu ne nii moom mënoon ci li mu jàpp mënoon nañ ko ko jox ca biir APR lu mën a feral ay rangoñam. Li mu mënoon def rek mooy génn mer ngemb, commencé nag di leen attaquer, di guerre ak ñoom. Mimi Touré loolu la mënoon def ah. Léegi nag instant bii nii, comme ni ko Farba Ngom waxee, moom Mimi Touré jàpp na ku clean la, ku set wicc la, koo xam ni loxoom taxewul ci dara. Fi mu ne nii Farba Ngom, wax dëgg Yàlla, musuma ànd ak moom, mais nag tey jii nii moom damay ànd ak moom.
Waaye ñëpp ay sàcc lañ de.
Non, waxuma.
Non, Farba moo ko wax.
Farba, voilà, Farba Ngom moom moo, non, Farba Ngom dafa ni Mimi Touré li ma la daan yóbbul foo ko daan jaarale boo foo ma nee ko sax ku ma porté plainte foo mu woo mu wuyu. Léegi nag li nga xam ni nag vraiment bu fekkente ni ci réewu yoon lañ nekk, procureur de la République, ñun ñi ngi jooy ay hôpitaux yu baax, mënuñu ko am. Parce que nee nañ amuñu xaalis. Ñi ngi dagg suñ hôpitaux yi, terrain yi di jaay.
Dëgg la.
Parce que nee nañ amuñu luñ ko tabaxee. Waa kay ay la yowoon nag, comme que léegi nag am nañ koo xamante ni si ni ñoom moom nee na am na ñoo xam ne ay sàcc lan. Te buñ ma woowee ma wuyu leen. Waa léegi kay nan leen woo, ñu leeral, ñu delloo suñu xaalis, ñu mën cee am suñu ay hôpitaux.
Doy na waar de. Mais nag mais Kébé, est-ce que jàppoon ne opposition bi dañoo war a def attention bu baax a baax ci nga xam mooy Mimi Touré? Parce que gis nañ jamono ji tànk yi nga xam ne mu ngi koy doxalee, tànk yu leen arrangé la, mais est-ce que.